Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Ñu leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon démb, tey incha rabbu samawaat dañuy ñëw ci ñi nga xam ne weeru koor ñoom am nañ ay ngant yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala nangul na leen seenu ngant. Ñooñee nag, comme niñ leen ko waxee démb, juróom lan, juróom lan. Lu dul juróom ñooñee, lu dul juróom ñooñee amul ngant. Keneen koo xam ne yaa ngi doonub jullit majeur, ànd akam sum xel, lànk ne doo woor, lànk ne doo woor. Juróom yooyee, ki ci jiitu mooy ab tukkikat. Ab tukkikat koo xam ne dafa nekk ci yoonub tukki. Tukki boobee nag, buñ ko waxee, duwut lu natt ci ay kilomètre ne faw rek mu mot kilomètre sàngam pour ñu mën laa jàppe ku tukki. Waaye tukki daal, mën nañoo wax ne daal mooy nit ki jóge fi mu dëkk dem beneen dëkk boo xam ne sa digganteeg dëkk boobee, dégg nga, egg na ci ay kilomètres. Duñ ne nangami kilomètre, waaye egg na ci ay kilomètres. Ba tax na xaw ngaa jële ak coono ci tukki wa, te dëkk boobee nga dem it tumuranke ak tumuranke mën la faa fekk. Te beneen bi ci desit mooy fii ak ay fan yow fas yéene ngaa ñibbi. Duñ ko natt it ci 3 fan. Ñu bari dañ naan nit ki bu tukkee bu ëppalee 3 fan, wàññi julli yam doon wàññi julli da koy motal. Ñenn ñi ne koor yam doon dog da koy xel di woor. Loolu lenn la ci waxi boroom xam-xam yi, lenn la ci waxi boroom xam-xam yi. Waaye li gën a siiw ci waxi boroom xam-xam yi mooy que ne nit ki daal bu tukkee feek moo nga fam ne jàppe boppam ku tukki te fas yéene ñibbi dat sàngam wala bés sàngam, moom day dellu fa mu jóge. Bu boobaa mën na di wàññi ay julleem, julli yi nekkoon ñeent mu koy def ñaar ba keroog muy ñibbi. Waaye bu dee ci weeru koor la tombe it, mën na di lekk tey naan ba keroog mu dellu fa mu dëkk, daal di continuer ak kooram. Bu koor gi jàllee mu daal di koy fay. Waaye nag borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamante ne nii moom mooy ki maye loolu, moo na ci alquran, suratul Baqara: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Borom bi neen bu weeru koor ñëwee daal, mu fekk kenn ci yéen nekk ci tukki, mën na di lekk tey naan ba keroog muy dellu fa mu dëkk, muy dellu fa mu dëkk. Xam ngeen ne léeg-léeg tukki ànd ak xeeti coono yoo xam ne surtout nag bu dee yoroo sa waruwaayum bopp, ngay dugg ci oto yi di yéeg di wàcc, yenn saa yi ñu yekkale la, yenn saa yi nga yéeg wàcc fii dox fële, surtout boo yoree bagage, ku ci jaarul mënul xam nu méttee. Rawatina bu dee da ngaa tukki ci dëkk yi nga xam ne dañoo tàng lool. Foofu da ngay yëg ne lislaam lim maye nii kat, wax dëgg ak Yàlla, yomb ak yombal da caa ne, ak yombal da caa ne. Bu fekkee ne nag yow mi nga xam ne yaay aji tukki gi am nga kattanu boole tukki gi ak woor, am nga kattan gi, dégg nga, xayran, parce que borom bi tabaaraka wa taala day nee na: wa an tasuumu xayrun lakum, ngeen woor moom moo gën ci yéen. Lii moom maa leen ko may, bu ngeen tukkee bu leen neexee ngeen dog di lekk tey naan ba ngeen dellusee ngeen fay. Waaye nag koo xam ne moom am na kàttanu woor, borom bi tabaaraka wa taala nee na ngeen woor daal moo gën, ngeen woor moo gën. Waaye bu dee tukki ba metti na ci yow, bul am benn hésité nga dog sa koor tey lekk di naan, boo dellusee bu koor gi jàllee nga fay. Ñaareel bi ci ngànt li nga xamante ne ni lislaam nangul na ko nit ki mooy ki feebar, mooy aji feebar gi. Ki nga xamante ne ni moom dafa feebar, da koo gaar, soit da koo jàpp, feebar bi da koo attaqué avant weeru koor bi, ba weeru koor bi fekk kook feebar ba, wala ci biir weeru koor bi feebar bi daal di koy attaqué. Kooku dafay xool bu fekkee ne moom feebaram bii incha allah dina ci wér, am na yaakaar ne feebar bi Day jàll, day ñëw rek jàll, maanaam du feebar boo xam ne feebar bu chronique la, waaye feebar la boo xam ne incha allah bu ko fajoo day wér, mu daal di wér ci kàttanu suñu borom. Kooku dañ ne borom xam-xam yi dañ ne moom na dog, na dog ci feebar bi, na dog di lekk di naan, bu koor gi jàllee feebar bi wér incha allah mu fay balaa kooru déwén di ñëw. Kooku loolooy situation. Waaye nag bu fekkee nag feebar bu chronique la, mënul ànd ak koor, léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy yor ay feebar yoo xam ne mënuñoo woor, moo xam ñi nga xam ne xëy na ñemewuñ xiif estomac, ñemewuñ xiif, buñ xiifee dañuy crise. Man mos naa gis lu mel noonu. Am na jigéen joo xamante ne nii dañoo demoon ci ab séminaire, dañoo demoon ci ab séminaire, añ bi rek moo xaw a naaje, ndaw si xëm crise bu yàgg. Waaw, kon maanaam am na ñu Yàlla binde noonu ñoo xam ne ni leen borom bi tabaaraka taala binde ak feebar yi ñu yor, bu nuy xiif léegi ñu dee, bu nuy xiif léegi ñu faatu Yàllaahu. Te borom bi tabaaraka taala nag tegul kenn ci diine ji loo xam ne da nga koy def di faatu, déedéet. Waaw, borom bi tabaaraka wa taala nee na innama yuridu llahu bikumul yusra, borom bi nee na man lu yomb dong laa bëgg ci yow, wa ma jaalakum fi diini min xaraj, borom bi nee na diine jii teguma leen ci dara lu diis, bu fi kenn def luy rey, luy bu fi kenn rey boppam, bu fi kenn rey boppam, lépp a jàppandi ci diine, yomb dong la def, dara diisu fi, dara jafe wu fi. Kon bu fekkee ne nit ki dafa yor feebar bu chronique wala feebar boo xamante ni mënta ànd ak koor, te wóor na ko ne feebar bi du feebar buy wér, wala boog du feebar boo xam ne moom découragé na, amatul yaakaar ne feebar bi dina wér, kooku boroom xam-xam yi nee nañu day dog di lekk di naan, waaye nag moom day leel miskin, day leel miskin bés bu jot, day dindi lu ab lu mën a suur miskin mu jox ko. Boroom xam-xam yi nag biñ ko nattaablee delloo si jamono, delloo si masala bi ci suñu jamono ji ñuy dund, dañ ko mën a tollale ci ab 200, ci ab 200, wala boog nga dem ci bitig bi peese ab kilo ceeb, dégg nga loolu, teg ci 750, teg ca 750, bu ko defee kilo ceeb ba ñu mën koo togge 750 yooyee, dégg nga loolu, wala nga yëkkati 200 rek joxub kenn, parce que nag ndax nit nag lu mu séeréere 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 wala lu mu sekkeene sekkeene sekkeene, boo ko joxee 200 moom mu war caa mën a kër këri ba lekk, mu war caa mën a kër këri ba lekk ba suur, ndax looloy jubluwaay bi. Borom bi tabaaraka wa taala moo ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, ki nga xam ne am na kàttan gi te am ngantu bañ a woor, am ngantu bañ a woor ci feebar, te am kàttanu génne mën a leel miskin, li mu waroon a woor yépp na koy génne di ko leelub miskin. Bu fekkee ne 30 jours la, kon nay génne bés bu jot ab 200 di ko joxub miskin. Su ko génnewee global, su ko dajalee lépp daal di koy génne globalement, daal di koy joxe it ba tey xayran baax na incha allah. Mu ngoog. Kon situation ki nga xam ne mooy ki feebar, mu ngoog, kooku la. Ñu ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy mag mi nga xam ne egg na ci mage, jullit bi nga xam ne bu góor wala bu jigéen ba egg na ci ak mage foo xam ne amatul kàttanu woor, amatul kàttanu woor. Waaw, àgg na ci mage, moo xam góor la wala jigéen la, waaye àgg na ci ak mage, ak màggatam àgg na foo xam ne cër yi àttatuluñ ñu woor. Kooku Abdullah Ibn Abbas nee na ruxisa li cheikh al kabiri an yutima an kulli yawmin miskinan wala qadaa alayhi. Nee na yombalal nañ ki nga xam ne jullit bi nga xam ne egg na ci mage foo xam ne kàttan na mayatu ko mu woor, mu daal di dog di naan di lekk tey naan tey leel bés bu jot ab miskin ci weeru koor gi. Bu ko neexee mu def ko bés bu jot mu génneeb 200 joxub miskin, wala kilo ceeb teg cub 100 wala 150 joxub miskin, wala rek mu daal di koy calculer ci weer wi yépp. Masalan mu ne 29 jours lañ war a woor wala 30 jours, moo xam mu calculer yépp daal di joxe. Waaye ku mën lu ëpp loolu tamit baax na, ndax borom bi nee na fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun la. Borom bi tabaaraka wa taala nee na képp ku coobarewu lu baax loolee, lu baax loolu dinañ la ko fay. Képp ku coobarewu lu baax, lu baax loolee dinañ la ko fay. Mu ngoog situation ñaar ñi ci des mooy ki ëmb ak kiy nàmpal. Loolu jigéen a koy def, jigéen ji ëmb ak jigéen ji nàmpal, seen situation ñoom ñaar benn la, moo tax dañ koy boole. Ñoom Buñ jiituwee, buñ njëkkee ci ki nga xam ne moo tollub diggante, moo ëmb, kooku dañuy xool ëmbam ba. Am na ñoo xam ne wax dëgg ak Yàlla seenu ëmb commencement ba fin coono la, àttanuñ ko di ko boole koor. Ñooñu moom day xaraam sax si ñoom ñu woor. Waaw, parce que lor gi yematul ci ñoom dong. Xam nga ne ki feebar, ki tukki, kooku bu loroo moom dong ngay loru. Bu feebaree, ki feebar bu loroo moom dong ngay loru. Mag mi nga xam ne egg na ci ay âge foo xam ne amatul kàttanu woor, bu loroo moom dong mooy woor. Waaye kiy nàmpal ak ki ëmb, ñoom seenu lor du yem ci ñoom dong. Moo tax situation bi am na fu muy toll ci ñoom ci ñàkk kàttan mën a woor bañ a woor, bu forcé woor day am bàkkaar. Ana lu ko waral? Parce que lor gi dafa ajuwul ci moom dong. Moo tax day àgg ba ci xale bi nga xamante ne nii koor gi du farata ci moom, koor gi du farata ci moom, te yow yaa ngi forcé di woor, yaa ngi lor xale ba, te lislaam mayoon na la ngay lekk di naan, su koor gi jàllee nga fay. Dégg nga loolu? Kon jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ci biir weer wi te mu wóor ko ne moom su imbee, insha rabbu samawatu ard, bu toogee ba gis dereeti gësinam ba àggal, nàmpal gi muy nàmpal xale bi du ko empêcher mu woor. Am na ñu mën a boole nàmpal ak woor. Kooku la gën mooy mu topp mu nekk ci ëmb bi, bañ a di lekk di naan ba imbi. Bu imbee ba àggal, def ay gese, di toog 40 jours am ba àggal, xaw a dëgër tuuti, incha allah mu daal di fay kooram. Bu fekkee am na kàttan di nàmpal di woor, xayran, loolu moo gën ci moom. Tamit bu fekkee ne nit ki ci ëmbam it, ci ëmbam aw yaramam am na énergie, kàttan, am na kàttanu boole ëmb bi di woor te du loru, te ku nekk ci biir ki du loru, bu boobaa tamit mu woor moo gën. Waaye bu amee benn lor bu ci mën a jóge, kooku dañ koy tere mu bañ a woor. Waaye nag la muy def mooy lan? Mooy day bàyyi ba koor ga jàll mu daal di fay. Ki nga xamante ne nii moom day nàmpal tamit, situation bi ñoo yem ñoom ñaar. Bu dee am na kàttan booleeg nàmpal di woor te moom du loru, xale bi du loru, ay weenam dina am soow, kooku mu woor mooy li gën ci moom. Bu fekkee ci nàmpal gi nag mënu koo booleeg di woor ndax dina loru moom, ndax dina xiif, wala xale ba loru, ndax am na ñoo xam ne bu ñuy nàmpal, wax dëgg ak Yàlla, seen biir yi day tijjeeku lool, maanaam dañuy mën a def yëfu séeréer dëgg, dañuy mën a lekk dëgg. Kookee moom day bàyyi, day bañ a woor, day lekk di naan insha rabbu samad, tey nàmpal, bu koor ga jàllee mu fay, bu koor ga jàllee mu fay. Léegi nag situation ki ëmb ak ki imbi, léeg-léeg am na ci ay jigéen ñoo xam ne chaque weeru koor da leen di fekk ñu ëmb wala mu fekk leen ñuy nàmpal. Am na jigéen ñoo xam ne noonu leen ñuy amee doom, chaque weeru koor mën na leen fekk ci ay ngànt. Loolu c'est simple, ni muy demee mooy ki nga xamante ne ni weeru koor gële jàll da ngaa nekkoon ci ngànt gu la sharia nangul, ngànt loo xam ne lislaam nangul na la ko, nga ne ah, xaaral ma lekk di naan, bu koor gi jàllee ma fay. Fayoo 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 ba koor gi fekkaat la fi. Kooku boroom xam-xam ne nañ bu fekkee ne weer yi nga toogoon ni nëpp war koo fay sa kooru daaw gi, fayoo ko ngir ne ak càggante dong la woon, boobaa da ngay am bàkkaar njëkk, da ngay am bàkkaar ba noppi ñu doog laa xoola beneen solution. Bu fekkee ne nag xëy na du woon ak càggante, waaye da ngaa nekkoon ci yeneen i ngànt tamit yu la gaar, moo xam ay feebar la wala geneenuk ëmb la wala geneenuk nàmpal la, ala kulli xaal solution bi benn la, mooy da ngay xool la nga wooroon woor, la nga woorul woon ca kooruk daaw gi, moo xam bu dee weer wi lépp la wala xaaju weer wi wala quelques fan ci biir weer wi, loolee da nga koy calculer daal di koy génnee leel miskin. Comme li ma wax sànq ci situation ki feebar ak situation màggat gi, da ngay dem calculer fan ya nga woorulee, nga daal di koy génnee ab kilo ceeb ak teg cop 100 jox ko miskin, wala 150 jox ko miskin, wala nga génne 200 xob bet jox ko miskin, daal di koy calculer lu tolloog fan ya nga woorulee ca kooru daaw ga, nga daal di koy leele, mu daal di mot sëkk, mu jeex. Kooru ren gi nag nga daal di woor, bu dee am nga kàttanu woor, bu dee amoo kàttanu woor nga jàppaat ngànt ba tey ci li la sariya nangul, ci li la sariya nangul. Bu koor ga jàllee c'est la même chose, noonee ngay defaat, noonee ngay defaat. Jàpp naa ne leer na. Li ñuy gendeeku gu ndaw gi ñuy def ci mbir mi mooy ko ne boru koor bokk na ci yi nga xam ne nit ki bu ko faatuwaalee dañ ko koy fayal. Loo xam ne nag sa diggante ak sa boroom la, lislaam man caa àgg ba boo faatoo ñu ne nan la ko fayal, la muy tekki mooy lu rëy la, du caaxaan, du caaxaan. Kon mbokk jullit ñi, nan leen Nañ leen dëggu suñ diggante ak suñ borom tabaaraka wa taala. Borom bi tabaaraka wa taala day nee na wattaqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ragal leen Yàlla dëgg dëggi ragal. Dëgg dëggi ragal mooy lan? Mooy jullit bi lépp looy def sa diggante ak sa borom nga boole ci ragal Yàlla. Ndax kat yow soxna si nga xamante ne nii da ngay nàmpal, bu dee am nga kàttanug woor xam nga, bu dee amoo kàttanug woor xam nga. Kon ragalal sa borom dëgg dëgg ragal, dëgg dëgg ragal. Foofu moom yaay juger sa bopp. Waaye borom bi nee na bu leen faatu mukk lu dul da ngeen naa doon ay jullit, lu dul da ngeen naa doon ay jullit. Kon nañ leen càmbaraat suñ diine te xam ko du caaxaan. Diine du caaxaan. Ay séquma ak Yàlla boru fayantoo koor ak nangam sangam, yooyu ay caaxaan la, nan ko bàyyi, nan ko bàyyi. Fi ñuy mujjee mooy nan ñëpp yëg ne weeru koor bu jotee, parce que am na ñoo xam ne leel miskin googu ñuy wax, maanaam woorut, am na ngànt bañ a woor, day génne nangam joxe ko, loolu remplacer koor gi. Dëgg la, lislaam moo ko maye, waaye kan la ko may? Kan la ko may? Ki feebar, màggat gi ak jigéen ji nga xam ne daa loru. Ñii dong la ko may. Mais ñu dul ñii, boo doon togg ay ndogu, àdduna bi yëpp nga leen di toggal ndogu di leen jox, àdduna bi yëpp nga leen di servir ay café, àdduna bi yëpp nga leen di jox bés bu jot lu ndogoo, loolu mënul remplacer sa koor, mënta ne. Weeru koor bu xësee ba jot, jaamu Yàlla bi deful ci weer wi lu gënal suñ borom mu woor, amut leneen, amut leneen. Loo def ay naafila la. Waaw, boo doon togg ndogu di ko servir àdduna bi yëpp, wala nga koy servir Sénégal gépp, këroo kër nga dugg fa joxe fa ay booli ndogu, ay mburoo ki lépp lu nit ki di am di soxla ci biir ndogu li ci weeru koor bi nga dajale ko yóbbu ko, loolu mënta remplacer sa koor bu fekkee ne amoo ngànt yi bañ a woor mukk ci àdduna. Borom bi moo ne wa anta suumu xayrun lakum. Weeru koor moom nga woor mooy li gënal suñu borom tabaaraka wa taala ci yow, maanaam mooy li Yàlla gën a xaar ci yow, mooy nga woor. Bu dee am nga ngànt nag, borom bi indil na la yeneen i yoon, yeneen i jaar-jaar, te ngànt yi wax nañ ko juróom ñii dong la. Yal na Yàlla tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq. Nañ leen teg suñu baaraam foofu ba ëllëg. Wa aaxiru dawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.